Mardi 17 février 2026, il est 9h31 dans les locaux de Walfadjri. Alors d'ores et déjà dañuy tàmbale seen petit déjeuner du jour. Ñu commencé ko ak imam Khadim Diop mi nga xamante ne il est président de l'association Ànd Liggéeyal Daara. Sëñ bi Diop, xanaa nga wax ñu rek association boobu noonu, lan moo ko tax a jóg ak kañ ngeen ko créé ak objectif am.
Waaw kay, mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kii nga xam ne ñu ngi seetaan Petit Déj yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam fa ñu jógee muy waa Sangalkam yëpp. Di wax ne soxna si, sa question bi mën nañ ci ñëw directement, te mooy association bi kañ lañ ko créé ak naka lañ ko créé. Association Ànd Liggéeyal Daara association la boo xam ne li ko tax a jóg mooy jàppale daara alquran yi ba nga xam ne li ñuy xeex mu yalwaan mi ñuy gis ci mbedd mi ak précarité bi nga xam ne daara yi ñu ngi koy dund, ñu jóge ci. Te loolu lu war a mën a nekk la, ndax li may wax toujours, réew yi développé yi, boo fa demee dëgg-dëgg, waxuma la xale bu yalwaan, waaye mag mu yalwaan sax boo ko gisee day làqatu. Am na ñoo xam ne dañ leen koy tere. Lu ko waral mooy dañoo am rek organisation boo xam ne teg nañ ko ci lislaam. Xam nga ne lislaam organiser na dund gi ba nga xam ne bu fekkee jaar nañu ci problème yi ñuy jànkonteel yépp, benn dootu ci amati. Te fekk levier bi ci gën a am solo mooy waqf, parce que levier waqfu, comme niñ koy waxee, bala ñu cee ñëw sax, ñu ñëw ci association bi ci boppam. Ci atum 2002 rek la juddu, yàggagul, 2022. Kon ci ay parents d'élèves yoo xam ne dañoo dem ba gis ne forme bii ñuy jàngalee alxuraan, bu fekkee noonu la ñuy continuer, dinañu dem ba nga gis koo xam ne doomam moom bëgg na ko yóbbu mu jàngi alxuraan, mais du ko man parce que amul moyen yi. Te waqf moom bu ñëwee day prendre en compte lu baree baree bari ci soxlay société bi. Waqfu nag, baat bi buñ ko doon firi ci jegeel nit ñi, làkk wu gën a jege rek mooy stop.
Mooy stop.
Stop, baatu waqfu, stop. Waaye ci làkku arab wala ci làkk bu gën a yaatu muy diine, mën naa gën a yaatu, mooy xabsu maalin, maanaam ngëpp alal, alal joo xam ne xam nga ne alal ci misaal oto bi nga yor wala kii kër gi mu yor kàngam wala suñu mbokk mi booy alalam, bu ko neexee mu jël ci maye, bu ko neexee mu jël ci saraxe, bu ko neexee mu jël ci leble. Alal ji day tourner. Ñun ñëpp suñu alal yi day tourner. Bu nit ki faatoo, alal jooju day far toxu dem feneen. Or que alal ji nga xam ne mooy alali waqfu nag, mooy alal joo xam ne dañ ko xas stoppé, téye ko, kenn dootu ko jaay, kenn dootu ko jënd, kenn dootu ko leble, kenn dootu ko donn. Fi mu taxaw lay taxaw, lislaam moo ko moom. Leer na. Kon loolu mooy baatu waqfu. Su ko defee loolu, bu ñu ko xasee xam ba ñu xam ne waqfu mooy alal juñ téye ba pare nag muy continuer di jur njariñ. Waxuñu ne dañ koy téye mu taxaw benn place rek, mais alal ji bu ñu ko téyee, ci misaal nit ki am na ab toolam, mu ne tool bi may naa ko lislaam waqf, waaye tool bi lépp lu ci meññee dañ koy delloo ci askan wi. Nit ki am na immeuble, ne may naa ko lislaam, immeuble bi lépp lu muy généré loolu dañ koy delloowaat ci askan bi.
D'accord.
Kon ndayi alal ji lañ téye, ndayi alal ji moo xam ab tool la, moo xam ab teen la, moo xam immeuble la, moo xam. Léegi nag loolu ciy génnee nag moom la ñuy jël di ko delloowaat ci askan wi. Su ko defee loolu mooy xamle ci gàttal waqfu. Waaye waqfu ci boppam nag dafa am ay xeet. Dafa am waqfu boo xam ne nit ki ko def daf ne def naa ko ngir réew mi yépp, ñiy jullit ak ñi dul jullit sax. Ci misaal ab teen boo xam ne bënn na ko ne def naa ko waqf, kooku ñépp a ciy jariñu. Jàkka joo xam ne def na ko waqf, jullit yépp a ciy jariñu. Kaamili alxuraan yoo xam ne ñu ngi koy móol, maanaam di ko imprimer, muy tasaaroo ci àddina bi, ñëpp di ko jariñoo. Loolu benn xeet la ci xeeti waqfu yi. Am beneen waqfu boo xam ne moom la ñuy wax waqfu ahli. Nit ki bu ko neexee mu ne man dey sama alal ji def naa ko waqfu, waaye sama njaboot laa ko waqful. Nga xam ne moom kër lay doon goo xam ne kenn du ko donn, waaye def naan daal sama njaboot gi képp koo xam ne sa sëy naqari na, boo amul foo dëkk mën ngaa ñëw nga dëkk ci kër gi.
Képp koo xam ne amoo foo dëkk ci sama njaboot, moo xam samay doom la, moo xam samay sët, samay jarbaat, képp kuy sama mbokk bokk askanoo ci man daal, waqfu bi boo bëggee jariñu mën ngaa ñëw nga jariñu ci, waaye nga ngeen bàyyi ko fi, bu ko kenn jaay. Wala sax nga ne immeuble bii waqful naa ko sama njaboot, lépp lu ci génnee nañ ko joxaat njaboot gi. Waaye daal waqfu bi daal sax njaboot rek ci la jëm. Loolu beneen xeetu waqfu la. Am beneen xeetu waqf
Premier bi mooy pour askan wi, deuxième bi mooy pour njaboot bi.
Deuxième bi mooy ci pour njaboot gi. Waaye beneen xeetu waqfoo ngi tam boo xam ne moom la ñuy waqfu mushtarak. Nga xam ne da nga naan immeuble bi mi ngi générer 10 millions, waaye dama koy xaaj, 5 millions bi na dem ci sama njaboot, beneen 5 millions bi na dem ci utilité publique bi. Kon ñetti xeeti waqfu ci gàttal am na foofu. Waqfu nag dañ ko tuddee waqfu, waaye danañ ko tuddee li ñuy wax sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya mooy sarax boo xam ne day continuer, du dagg. Xam nga yow boo génnee sa kër nga yëkkati 100 francs jox ko dong bi, dañu lay bindal tuyaaba mu jeex.
Jeex na, mu yem fa.
Sa waqfu nag, sadaqa jaariya mooy loo xam ne moom la ñuy wax bi boo ñu ne toog muy dox ba baa àdduna di tukki du dagg. Boo génnee àddina sa tuyaaba daf lay fekk foofu. Parce que alal ji, waxoon naa leen ni dañuy téye ndey alal ji la, alal ji di génne loola la ñuy delloo ci askan wi. Li fekk loolu mi ngi exister rek, loolu njariñ la day continuer di wéy. Léegi nag su ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nit ki bu faatoo ñett rek moo koy mën a jariñati. Nit ku xas ba faatu léppam dagg na ba mu des ñett, muy sadaqa jaariya, muy li ma wax léegi, sarax boo xam ne aumône continuité la, aumône continuer, muy benn sarax boo xam ne day continuer rek di wéy, wala doom ju baax joo xam ne bàyyi nga ko fi mu di la ñaanal, wala xam-xam boo xam ne bàyyi nga ko fi ay nit di ci jariñoo. Ñett yooyu rek moo lay mën a fekk sa bàmmeel. Su ko defee nag, waqfu boobu dafa am ay jubluwaay. Jubluwaay bi ci jiitu mooy nit ki bu koy def na jàpp ne lii day jaamu Yàlla. Loolu mooy li ci jiitu, day rafetal yéeneem tey séentu ci li muy def tuyaaba. Waaye itam xam ne dafa pare pour dimbale société bi, parce que waqfu day taxawu société bi. Ndax bokk na ci yi gën a sax nag gaaw ci développé am réew. Réew yu baree bari ci réew yi lislaam yi développé, waqfu ci lañ développé. Boo demee réew yu mel ni Turquie ba ci Arabie Saoudite, yeneen réew yi lislaam yi, immeuble yi ngay gis yu mag yeeg, réalisation yeeg, jàkka yu set yeeg, ndox yi ngay fekk ci jàkka yeeg, tàndarma yeeg, transport public yi nga xam ne amul fay. Boo defee omra ba pare dem watu fee, amoo bu la neexee nga watu foo xam ne doo fay, ainsi de suite. Yooyu yëpp ay lu ay immeuble di générer la, ñu di ko def ci askan wi, di ko def waqf. Da ngay dox sax ci mbedd yi ñu di la jox ndox nga naan, te fekk loolu xamoo fu mu jógee, fekk ay nit ñoo jël seen alal waqfu ko, lay génnee ca waqfu booba ñu jël ko di ko jëndee ay ndox wala di ko defee ay transport public wala yu mel noonu. Kon waqfu moom levier bu ama am solo la ci développer am réew. Waaye itam dafay taxawu nit ñi ci ay social. Juróomi mbir a ngi nii wala ñeenti mbir yoo xam ne waqfu daf ci liggéeyal réew mi. Bi ci jiitu mooy day taxaw diine, ndax tabax ay jàkka, nit ñi julli ñi am fu ñu jullee, wala nga ubbi benn imprimerie boo xam ne day def ay impression ay téere wala ay kaamil yoo xam ne dañ koy joxe gratuite, nga xam ne waqfu bi yow yaa ko def. Loolu mooy dëgëral diine ji, parce que diine jàng moo ko yor. Ñaareel bi itam mooy day taxawu doomu aadama, humanité, moo xam jullit la moo xam du jullit. Parce que boo demee ci Turquie am na waqf bu yàgg bu ñuy wax waqf Samarqand, ci jamono yi Umar ibn Abdul Aziz la woon, juróomeelu xalifa ci lislaam. Waqf boobu am na doole joo xam ne fi mu ne nii yor na ay hôpital yoo xam ne dañuy nit ñi dañuy jógee ba ci yeneen réewi Europe yi di ñëw Turquie di faju ji, parce que faj mi bu fekkee du gratuit tamit tuuti ngay joxe pour mën a faju. Mën nañ dem sax ba mu nekk gratuite, mu bëgguma wax lu ma wóorul, waaye jàpp naa ne sax gratuite la. Da ngay ñëw feebar, indi sa loxoy kese, ñu defal la sa rajo, defal la sa analyse, defal la lépp. Buñ paree xool li ñuy xool, defal la kayit, jox la nga jaar ci bunt bi sañ a génn dem.
C'est vrai.
Te fekk waqfu moo ko taxawu. Waqfu itam day taxawu sax xelu nit, doomu aadama, parce que day investir ci njàng. Ñun waqfu bi ñuy def nii dañoo fas yéenee taxaw pour dimbale daare alquran yi, te loolu xam nga ko waxoo di nga wax xel, parce que ku jàng ak ku jàngut li leen tàqale rek mooy xel muñ defar ak xel muñ defarut.
Doomu aadama tey bu juddoo woon foo xam ne environnement bi mu nekk jàng amu fa, dara amu fa, mu màgg ba am 50 ans, daanaka mook bàyyi may ñoo yem. Waaye bu ñu ko defaree ba mu jàng, bu génnee ñoo xam ne kii nit la, defar nañ ko. Kon waqfu day jouer ci xelu nit ki. Waaye waqfu itam dafay wormaal nit, maanaam dafay aar doomu aadama ba nga xam ne da koy lu mu ñàkk-ñàkk day bokk ci société bi. Réew yi nga xam ne ay réew yu développé lañ dëgg-dëgg, da ngay gis sax du ñàkk ay ñu ñàkk ak ñu am. Waaye ñu ñàkk duñ yëg seenu ñàkk. Parce que dañuy équilibrer mbir mi ba nga xam ne lu mu gàtt gàtt di nga am loo mën a dundee, ba tax na doo nekk di fërfëri ci mbedd mi, di toroxlu, di dund dund gu Voilà, sutura.
Nit ki day am sutura.
Te itam aussi day tax nga sàmm sa diine. Waqfu dafa bokk ci yi nga xam ne bu fekkonte ne réew mi xam na ko dëgg-dëgg, war nañoo mën a développer suñu réew ci lu matul 2 at, 3 at. Damay joxe toujours benn exemple. Dama naan étude bi nga xam ne ñu ngi koy wax te naan réew mi bis bu set 30 000 taalibe danañ fi yalwaan. 30 000 taalibe. Taalibe bu nekk dañuy wax ne lu mu gàtt gàtt di nga wàccaale diggante 400 ba 500 francs, sa 400 ba 600 francs. Nañ jël 500 francs. 30 000 taalibe, taalibe bu nekk am 500 francs par jour, loolu ñaata la? 15 millions par jour. Kon dafa mel ni sénégalais yi danañ saraxe 15 millions par jour ci xaalis.
Ah bon?
Waaw. 30 000 taalibe, taalibe bu nekk 500 francs, bu ko wàccaalee 15 millions la par jour.
15 millions la lay jox.
450 millions la par mois. 5 milliards la, 200 millions par an. Te pourtant sarax yooyu moom la ñuy wax sarax bi nga xam ne da nga koy saraxe, ñu bindal tiyaaba mu yem fa. Mais bu ñu organisé wu woon ba nga xam ne sénégalais bu nekk bu xëyee saraxe 500 francs ci 30 000 personnes, ñu am 5 milliards par an. At mu nekk mën nañoo taxawal juróomi immeuble ci Dakar, 5 immeuble, immeuble yoo xam ne bu ci nekk dina générer lu mu néew néew 10 millions, parce que immeuble 1 milliard day mën a génne 10 millions, 10 millions. Donc kon déjà am nga 5 immeuble yoo xam ne taxawal nga ko, téye nga nday alal ji, maanaam alal ji ci boppam dematut, te mi ngi génne bénéfice boo xam ne weer wu dee 50 millions la. Plus li nga xam ne ñi doon saraxe ñi ngi continuer di ko saraxe, parce que sarax boobu de sarax dafa baax, dafa bokk ci lislaam. Alors que léegi réew moo xam ne at mu jot ñu taxawal juróomi immeuble yoo xam ne immeuble bu rekk mi ngi génne 10 millions, muy 50 millions par mois. Buñ nee at mi 50 millions yi jëmale nañ ko ci daara alquran yi, at mi ci topp 50 millions yi jëmale nañ ko ci aramil yi, muy veuve yi, ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo génn àddina, amuñ ñu leen taxaw. At mi ci topp ñu ne 50 millions yi jëmale nañ ko ci aytaam yi, mooy orphelin yi. At mi ci topp ñu ne jëmale nañ ko ci paj mi, hôpital yi. Fii ak 10 ans mën nañ ne mën nañ dem ba hôpital nit mën na faa dugg ak loxoy keseem, lam soxla lépp ñu defal ko ko, mu génn te du fay. Maa la wax li.
Li intéressant na de. Léegi yéen actuellement fan ngeen toll concrètement ci liggéey bi?
Waaw, xam nga ñun fi mu ne nii dañoo toll ci ginnaaw ba nga xamee ne jaar nañ ci créer suñu association ba am récépissé, créer li ñuy wax société de waqfu, parce que société waqfu da ngay dem ci notaire nga créer ko, bu dee association da ngay dem ci autorités yi ñu defal la récépissé. Mais li société man am ko ci ay prérogative, association du ko man. Moo tax ñu créer société waqf ci notaire. Bi ñu créer société waqfu tamit ba pare, dañoo continuer di def suñuy démarche, def suñuy démarche ba dem ci haute autorité di waqf. Xam ngeen ne Sénégal bu njëkkoon, avant 2015, amoon na ay waqfu, waaye amuloon kenn ku protéger waqfu yi. Alaaji Góora Jóob mi nekk Saint-Louis te ñuy wax ne 1800 et quelque ci la defoon waqf, dem ci notaire enregistré ko. Benn waqfu boobu ci lañ xam, wala boog ci liñ jot a xam, waqfu la boo xam ne ba léegi mi ngi am protection. Boo demee Ndar, immeuble ba mu defoon waqfu mi ngi génne la muy génne, muy continuer di dem fa mu war a dem. Lu ko waral mooy dafa dem protéger ko. Mais ñu bari dañ daan jël waqfu def ko noonu rek te du am benn suivi, alors que boo génnee àddina, fa nga waxoon ne fa lañ koy jëmale, mën nañoo dévier sa objectif, wala sax wax waqfu ba jaar fa naax saay. Mais léegi ñun bi ñu demee ba xam loolu, dañu ne comme Sénégal teg na li ñuy wax haute autorité di waqfu ci njiital docteur Ath Mouhamad Lamine Ath, ñu ngi koy nuyu au passage, ak suñu mbokk docteur Abdoulaye Diakhaté. Ñooñu ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Moo tax sénégalais yi fu ñuy dugal seen xaalis nañ ko xool. Waqfu ànd liggéeyal daara, ku ci dugal sab dërëm danañ la Jox de compte rendu bi ci ay waxtaan comme ni ñu koy defee nii, wan la ne dugal nañ fi xaalis bi, mais seenu ñi leen di représenté dëgg-dëgg, di leen xoolal seen alal fi muy dugg, mooy état du Sénégal, démembrement bi nga xam ne mooy haute autorité di waqf. Parce que haute autorité di waqf, bu ñu demee dañu formaliser wu, ñu laaj ñu këyit yi ñuy laaj, ñu jox leen ko, ñu bind, enregistré, wax ñu waqf bi ngeen di def fu ngeen bëgg mu jëm fa. Ñu ne ko waqf bi ñuy def ci daara alquran yi lañ bëgg mu dem fa, ñu bind ko. Loolu nag bu ñu ko xasee bind, liggéey bi sax des na, ñu ngi ci, waaye en tout cas ñun dem nañu fa ba reconnaître nañ ñu, ba ñu ngi liggéey ak ñoom. Waaye ñoom itam, comme bi ñu sosoo yàggut, dañoo nekk ci di réformer waat seeni loi, pareeguñu ci, waaye en tout cas ñu ngi ànd di liggéey ensemble. Kon Waqf Ànd Liggéeyal Daara, fi mu toll ci liggéey mooy ginnaaw bi mu sosoo ba pare, fexe na ba am reconnaissance haute autorité di waqf, ba nga xam ne sénégalais bu ciy def sab dërëm dana xam ne dërëm boobu am na bët bu koy xool, boo xam ne kenn du dévier objectif bi te du naax saay, kenn du ko sànk. Waaye bu ñu jógee ci loolu itam, defoon nañ benn appel le 23 octobre, xam ngeen ne Grand Théâtre, benn rassemblement bu mag, sénégalais yi wuyu si ñu massivement, kenn ku nekk li nga am nga indi ko. Loolu nga xam ne sénégalais yi jotoon nañ ko dajale. Bi ñu fa jógee, jënd nañ kër Liberté 6 boo xam ne 170 mètres carrés la, nekk ci angle. Ñu taxaw fi mu ne nii, ñu ngi ci projet bi. Tey jii nii foog naa ne maçon yi xëy nañu fa ngir pare pour yëkkati ko immeuble R+4.
Def ko lan?
R+4 boobu, ci suuf gi dafay am magasin ak dépôt, niveau yi ci des, niveau bu ci nekk am appartement studio. Bu ñu paree, dañu koy mettre en location. Li nga xam ne moom la immeuble bi di génne comme location, comme li ma waxoon léegi, moom la ñuy jël nag di ko yóbbu ci daara alxuraan yi, ci organisation boo xam ne du xam nga li ñuy wax daanu dajul fépp. Mënuñu wax ne daara Sénégal yëpp mën nga leen a jox, waaye dañuy commencer benn par benn, benn par benn, parce que immeuble bi ñuy tàmbali tàmbali la, mais du question que ci la ñuy yem. Xam nga waxoon naa leen ci émission bi weesu, Diine ak Jamono, liggéeyu lislaam da ngay tàmbali, waaye nag mook dund gi ñooy ànd. Li feeg yaa ngi dund, amul retraite. Alquran nee na: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saatan wa man yaxruju min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu l mawtu faqad waqa ajru ala Allah. Boo nekkee ci yoonu lislaam, di ci woote, di ci liggéey, di jihaat, demal rek. Waaye bu fekkente ne Yàlla jël na sa bakkan itam, terewut yool bi dala fay fekk. Te moment boobu nga xam ne fa nga yem, keneen day ñëw continuer liggéey bi. Kon ñun sos nañ association Ànd Liggéeyal Daara, pare nañ pour tabax immeuble bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee, mais mën nañoo dem ba am ay centaine d'immeubles yoo xam ne dafay juddoo ci Ànd Liggéeyal Daara. Moo xam fekkee nañ ko, moo xam fekkee wuñ ko, Yàlla na Yàlla dogal ñu fekkee ko.
Amiin.
Kon loolu tàmbali la boo xam ne ñu ngi ci. Bi ci toppaat itam mooy bi nga xamee ne sénégalais yi wuyu si nañ ñu ba dajale seeni dërëm ak seeni ñaari dërëm jox ñu ko ba ñu jënd kër gi, dem nañ ci notaire bi ba formaliser wu, ba jot nañ suñu droit réel, defar nañu plan yi ba commencé nañu liggéey bi. Waaye le 22 bi ñuy dëgmal, muy le 22 février, muy dimanche ji njëkk ci koor gi, dañoo woowaat sénégalais yi fële ci CICES, ci woote boo xam ne dañoo bëgg ñu jariñu ci conférence boo xam ne Cheikh Ibrahima Khalil Lo bu Ngaabu dina ko joxe. Waaye itam woo nañ leen ngir ñu ñëw ñu wan leen liñ fi ñu dugaloon seeni dërëm, fu ñu ci toll ci liggéey, ci benn film boo xam ne ñu ngi koy préparé.
Transparence.
Waaye tàllalaat leen loxo itam ngir ñu continuer ak ñun liggéey bi, te xam ne liggéey bi tëjaluñ suñuy buntu kenn. Loolu mi ngi war a am le 22 février, muy dimanche ji njëkk ci koor gi.
CICES.
CICES.
Ban heure?
9 heures lay commencé, incha Allah, salle de l'Unité africaine. Kon loolu appel la bu ñuy lancé ci sénégalais yi ñuy déglu yépp, ñu xam ne association bi moom mook sénégalais yi ñuy ànd liggéey bi. Waxoon naa ci beneen émission ne état du Sénégal ñu ngi koy tàllal loxo pour mu ubbil ñiy liggéey ci waqf yi, defal leen ay faveur yoo xam ne dina leen yombalal ku ci bëgg a génn tukki, mën a am ay partenaire nga génn tukki ci nu mu gën a yombee. Waaye itam képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal waqfu bi, moo xam ci biir réew mi la doon, moo xam ci bitim réew, ñu yombalal la ay mbir yoo xam ne da nga fa mën a jaar pour liggéeyal waqfu yi. Parce que ñun dañuy liggéeyal sénégalais yi, donte dañuy liggéey ngir jaamu Yàlla, waaye dañuy contribuer ci économie réew mi. Parce que Sénégal sax loolu xam na ko. Dem nañu ba ne koo xam ne jël nga sa alal def ko ci waqfu, te fekk bi nga ko defee jaar na ci ay papier yu leer, teg nga ko ci kayit yu leer, mën naa dem sax ba impôt yi nga war a fay ñu wàññil la ko ci.
Kon kooku Sénégal xam na lan mu la waqfu mën a jëriñ réew Kon état xam na waqfu lan la mën a jëriñ réew mi.
mi. War a jàppale moom dëgg-dëgg. Importance bi mu am.
Importance bi mu am.
Waxtu waa ngi ñuy tënk. Xanaa ma bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, xam naa du ñuy tëjee rek ci fàttaliwaat appel boobu nga xam ne ñu ngi koy woote muy le 22 février.
À CICES.
Waa CICES bu 9h jotee, waaye di woowaat sénégalais yi ci projet bi nga xam ne am nañ ko. Muy 30 000 personnes yu jël engagement. 30 000 personnes yu jël engagement, ku nekk 500 francs par jour, mu nekk sadaqa jaariya, muy sarax buy continuer. Ñu defal la ko foo xam ne dana wóor te dana leer, ndax état moo koy contrôler. Waaye itam di leen woo ci ñu gën a takku ak ñun, ànd ak ñun ci liggéey bi muy ànd liggéeyal daara association bi. Su ko defee loolu danañu yóbbee ñu mën a dem a dem ba réew mi développé, fekk ci waqfu rek lañ ko jaaree. Kon loolu ñu ngi ciy woo état, ñu ngi ciy woo état, waaye ñu ngi ciy woo itam sénégalais yépp, te xam ne nit ki bu mu xeeb dara, waaye bu mu yéem dara. Même ki nga xam ne amut 500 francs par jour, lim am na ko def. Ndax am na keneen koo xam ne moom am na lu ëpp 500 francs par jour, mën na ko yóbbaale. Mën nga gis koo xam ne sax 1000 francs par jour lay génne, def boppam, defal boppam waqfu, defal woy juróom bi faatu waqf. Mën nga gis koo xam ne sax mën na génne 1 million ne man daal jël naa 1000 personnes ci Sénégal defal leen waqf. Parce que am na ñu am moyen boobu. Ñi amul moyen yi dañuy yóbbaale ñi am moyen. Moo wala boog ñi am moyen dañuy yóbbaale ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na amuñu moyen. Su ko defee lu mu gàtt gàtt 30 000 personnes par jour, 15 500 francs, muy 15 millions par bis. Léegi tey incha allahu taala réew mi moom dootuñu fi gisati donga bu yalwaan. Léegi tey itam dootuñu fi gisati kenn koo xam ne yor na ordonnance di wër ko ku ko jëndal te amu ko. Kon loolu ñu ngi ciy woo sénégalais yi ñu conscient ci loolu te xam ne loolu pied la bu dëgër boo xam ne yàgg na ci lislaam. Xëy na émission bi mayut ñu avant ñu dugg ci bu baax sori ci, waaye lu yàgg yàgg la ci lislaam. Saxaaba yi néewaana kuñ ci tudd te fekk mosul def waqf. Ak lu waqf bi néew néew, bu ko xeeb. Gas teen la, tabax jàkka la.
Da lay jëriñ.
Waaw, bokk ci fu ñuy tabaxee jàkka sax nga dugal ko te am yéene waqfu, parce que innamal a'malu binniyaat. Jëf yi lislaam day dépendre ci yéene ji, li nga yéene bi ngay def, loolu ci lañ lay bindal. Bu fekkee bi ngay saraxe da nga am yéene rek naa saraxe, dañ lay bindal yoolub ko saraxe. Mais bu nekkee bi ngay def da nga am yéene ci ne naa def sadaqa jaariya muy waqfu, dañ lay bindal yoolub ko def sadaqa jaariya. Képp koo xam ne bëgg na participer, am nañu site internet, suñu numéro itam joxe woon nañ ko, mi ngi ci, mën nañ ko joxe waat encore.
Site
77 528 13 13.
77 528 13 13.
Voilà, 77 528 13 13, mi ngi ci émission yu bari ci Walfadjri gi. Walfadjri moom ñun suñuy partenaire lañ. Di leen gërëm, di nuyu gërëm tamit Oustaz Assane Diouf.
Site internet bi.
Site internet bi itam mi ngi fi, mi ngi site internet bi nag, xam nga moom kii bi dafa xaw a compliqué tuuti. Ma nuñ koy waxeeti, nuñ koy liiree, xam nga xanaa ñu.
Da ngay wax kii bi rek, après bu ñu duggee Google, tur bi rek ngay joxe, bu ñu duggee Google cliquer dina génn lien bi.
Site internet bi mi ngi, xam nga moom dafay.
Xam naa après dinañ ko bind kon ci suuf.
Après mën naa ko.
Après dinañ ko bind.
Waaw, mën nañ ko am de, xëy na yow di nga ko mën a lire, yow mi nga xam ne yaa yëngatu ci digital. Moo nekk nii, boo ko xoolee di nga xam HTTPS xaw ma.
Waqfal. Ñun waxfu ngay wax, mais ñun waxfal la ñuy wax. Waaw, waqfal.com.
Waqfal.com.
Waaw, léegi lii nii, c'est intéressant pour site internet bi, pour képp ku bugg a def don.
Muy HTTPS deux point deux barre waqfu
Ku bëgg a participer
point
ald.com/point. Loolu mooy site internet bi.
C'est tellement intéressant.
Wala numéro bi rek.
Numéro bi itam 77 528 13 13 mooy numéro information bi nag. Ñu bàyyi ci xel, du numéro bi ñuy yónnee don yi. Parce que loolu sama numéro personnel la. Ku soxla am information mën nga woote ci 77 528 13 13, Orange Money ak Wave. Boo ñu woowee rek, am nañ sax application boo xam ne boo duggee ci Wave bi, boo bindee ànd liggéeyal daara, waqfu ànd liggéeyal daara, mu génneel la application bi. Nga dem paiement, boo demee paiement, boo bindee waqfu ànd liggéeyal daara rek mu génneel la ko, nga xam ne yow boo bësee li nga bëgg a dugal Moo gën a gaaw.
gaaw sax.
Boo ko bësee rek dala koy génneel directement. Loolu itam ay yoon la yoo xam ne mën nañ cee jaare. Képp koo xam ne daal loolu leerul ci yow sax, boo ñu jotee ci téléphone, rawatina WhatsApp, mën nañ laa gën a leeral bu mu gën a yaatu. Am nañ compte bancaire, am nañ compte bancaire, am nañu Orange Money, am nañ Wave, Plateforme yi nu mën a jaaree pour participer yëpp mi ngi fi disponible.
77 528 13 13.
77 528 13 13, waaw, loolu mooy numéro bi nga xam ne mooy sama numéro.
Di ngeen obtenir tous les renseignements possibles. Et dès lors yow di nga leen mën a indiquer la voie à suivre pour ñu participer. En tout cas, c'est un projet très intéressant, di ñaan Yàlla teg ci loxo. Comme ni nga ko wax, projet la boo xamante ne Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp. Ba pare da leen di jëriñ bés bu ñu génnee àdduna. Te loolu gëm naa ne képp kuy nit, képp kuy jullit, loolu da nga kaa war a def priorité. Di la jaajëfe, c'était un plaisir dalal la fi nga xamante ne mooy plateau Petit Déj. Di marquer une petite pause balaa ñoo enchaîner avec la prochaine rubrique.
Merci.